Lii mooy campagne électorale. Campagne foo la, waxante jàmm, def jàmm, bàyyi sànni xeer, bàyyi di incendier, maanaam di lakk këru jàmbur. Loolu bokkul ci campagne électorale. Campagne, c'est un moment boo xam ne nit ñi war nañ retrouver ku nekk foo far nga foo foofu, n'est-ce pas, def fa li nga fa war a def ci njëkk ak teranga. Du xeex, du leneen. Lu ciy dolli rek, luñ ciy dolli, pardon, mooy idée, maanaam réflexion. Nañu réfléchir, maanaam suñu bopp nañ ko ci jiital, moytu suñu muscle yi, maanaam suñu doole, parce que loolu fu mu yóbbu moom mooy li fi am rek. Te ñu yaakaaroon ne loolu jeex na Sénégal. Man nag ci Sénégal laa jóge. Bu ma waxee Sénégal mooy région yi, dem leen bay fii Dakar, dem fële ba Vélingara, fu gën a sori ci suñu périple yi. Ensuite demaat aussi vers le nord, maanaam Matam département. Bon nag xam naa à peu près lu xew ci Sénégal temps yi ñu nekk. Nit ñaa ngi campagne, nit ñaa ngi proposer seen programme, te loolu mooy campagne électorale. Programme bi def ci bokk. Suñu programme nag, il suffit rek ngeen seet luñ fiy def actuellement, te ñëpp xam na loolu du jëmukaay. Loolu nag pour redresser ko mooy suñu programme. Boo ko tënkee, suñu programme, c'est très simple, mooy d'abord ñu indi sérénité fii ci Sénégal, maanaam dal. Dal def ñu manqué depuis 5 ans, depuis 2019, problème rek a fi nekk. Problème yooyu nag ay doomu sénégalais ñoo ko fi indi. Pourtant doomu sénégalais yooyu ñu ngi ci campagne bi, ñu ngi leen di laaj ngeen votel leen. Votel leen nag mooy luñ fi indi nga gën ko fi samp, mu gën fi dëgër, mu gën fi taxaw. Te loolu yaakaar naa taxul ngeen jóg. Lu tax ngeen jóg, je pense, mooy fal nit ñoo xam ne dinañ leen représenter fu représentation am, nit ñoo xam ne bu ñuy wax sénégalais bu leen déglu xam ne kii kat nitoo njaayee wax fii, nit ñoo xam ne duñ leen encourager ngeen di génn seen doom ñu leen di rey wala ñu leen di gaañ, nit ñoo xam ne dinañ fi tere lu fi warta am, maanaam violence. Violence dafi bëri, il faut ñu def lépp nag pour manko dindi fi violence, mu jóge fi une fois pour toutes. Te violence boobu nag ci politicien rek la jóge, en tout cas foofu la ëppee, parce que soit ñoo koy defal seen bopp, soit ñoo koy santaane. Gis nañu lépp luñ fi def, gis nañu keroog lu xew ci permanence wu ñoom Barthélémy Dias, gis nañu lu xew feneen ak feneen. Gis nañ fi ay ñoo xam ne mu ne dañu bëgg a nekk député wala nekkaat député. Dégg ngeen lu ñu wax, mooy jóg leen ñu guerre yi. Guerre nag idée la. Ku la wax jëlal fetal wala jëlal jaasi, kooku li ma ko mën a qualifier rek mooy lâche, surtout bu dee responsable, parce que xam nga loolu du ko wax doomam, du ko jëfloo doomam. Doomu njàmbur lay jël, soit dafa am xaalis fay leen, soit simplement def leen inciter. Ñooñu aussi xamuñ lu xew, dem defi jëy. Loolu nag dañ ci war a bari xel, bàyyi xel. Moo tax ma gërëm toute la FDR. Seen campagne bi wax naa ko sànq, jàmm rek fi nekk, jàmm rek fi nekk. Da ngeen daje, woy, fecc, fo, re.
Loolu nag mooy campagne. Lu koy clôturer mooy dem vote ji. Te yaakaar naa que ni ngeen campagne, campagne bu civilisé noonu ngeen di jógee dimanche dem def vote bu civilisé, ñibbi seen kër di xaar résultat. Résultat yi nag, Sénégalais yi ñoo koy joxe. Kenn mënta luxus ba gagner ay élection yoo xam ne watewuñu la. Donc ça veut dire que il faut ngeen gën a taxawu dëgër. C'est vrai que campagne bi lee mu jeex dans 24 heures, mais samedi jour liggéey la. Bu mu jeex rek ngeen dem tëddi kër ga. Il faut dimanche journée bi yëpp ak guddi dimanche ñu bañ a nelaw, dem seeti nit ñi. Waa, excusez-moi, guddi samedi il faut ñu seeti nit ñi porte à porte comme nu ñu daan def. Buñ ci tayyi, buñ ci bay dara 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 jusqu'au dimanche matin. Loolu laa fi bëggoon a wax. May gërëm nag yéen ñi nga xam ne yéen a tax lii yëpp am, parce que bu ma jógoon man rek mu ne damay defi campagne, campagne du am. Da ngeen mobiliser wu d'abord pour ñu mën ko def. Ma def ci caravane nationale bi, yéen ngeen des ku nekk ci goxam di def campagne. Looloo tax fu mu nekk mën nañu am yaakaar que suñu parti dina bokk ci parti yoo xam ne dinañ am ndam ci élection bi.
Incha Allah, amin.
Gërëm leen bu baax ci boobu discipline, ci boobu mobilisation, ci boobu bëgg Sénégal, ci boobu bëgg le renouveau. May gërëm aussi population yi ñu fa fekk. Fu ne vraiment dañu accueillir, dañu sargal sax lay wax, déglu ñu te luñ fa jëlee lu neex a déglu. Donc loolu aussi yaakaar la. May gërëm ñu ñu gunge, mooy waa RTS, Radio Télévision du Sénégal. Gis nañu seen taxawaay. Xam nga ñi dañ leen envoyé rek en mission, mais xam nga mission ku ko mos a def rek xam nga nu muy demee. Mën nga dem mission parce que obligation la, mënoo def leneen. Booba boo demoon ci mission bi, xëy na dina feeñ ci liggéey bi. Mën nga dem mission sawar ci lool, parce que très simplement da nga sawar ci sa liggéey. Ñoom nag loolu lañ ma woon ci 3 semaines yi ñu ànd. Woon ma aussi compétence, seen liggéey xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Woon ma aussi disponibilité, yoon ma yaru, yarute, bonne éducation. Mais professionnel bu baax bu am compétence, forcément dafa yaru d'abord à la base, dafa am éducation, dafa am instruction. Boole éducation ak instruction, parce que du benn, bien que ça se rejoint. Donc maa ngi leen di gërëm bu baax, messieurs les journalistes. Maa ngi ci confondre chauffeur bi, quelquefois sax moo ñu daan guidé, dañu dem ba réer, dégg nga, ñu bàyyi ko mu jiitu. Donc ñi xam nañ lu ñuy def, mën nañ ko te yéene nañ ko Sénégal. Li ma leen di ñaanal rek mooy lii yëpp mu feeñ ci seen carrière professionnelle. Yàlla dina ko def parce que mën na ko te jaral ngeen ko. Loolu laa bëggoon a wax, di sant ñëpp nag ñu fi ñëw pour organiser affaire bi. Du ma lim parce que bëgguma ji jum, mais ñoom ñëpp la boole ci benn remerciement. Ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn. Remercier aussi waa Kër Massar. Way, maa ngi ciy ñëw. Remercier aussi waa Kër Massar parce que ñoom ñëpp ñoo waral lii. Voilà, ñoo mobiliser wu, ñoo ñëw. Te xam naa li fi ñëw moom du sax le dixième ñoo xam ne dinañ voter dimanche. Loolu wóor na ma. Ma terminer ci monsieur Omar Top. Monsieur Diagne nag ma ko waxal, gërëm nañ ko bu baax. Oui, monsieur El Hadj Alassane Diagne, gërëm nañu Omar. Wax nañ keroog téléphone xamante, bien que mosuñu toog. Loolu nag Tax na affaire bi xaw a tax avant sax ñu waxtaan. Donc lu mu wax dégg naa ko bu baax. Nga ne ko daal ñun gërëm nañ ko, sant nañ ko, te dina xam gor la àndal, gor la àndal. Te ànd bi nga waxal ma ko monsieur Diagne, lu ca yàqu ci moom lay jóge, mais pas ci ñun, parce que ku ñu àndal moom dañu ànd ak moom rek. Ci base bi aussi, tout est simple. Du ñu wax lu ñu mënul, du ñu diggee lu ñu amul, du ñu engagé wu ci loo xam ne wóoruñu que dinañ ko mën a satisfaire. Donc lu leer te ci base bu leer la ñu engagé wu, te ci base yooyu, incha Allah, moom la ñu fas yéene ànd ak moom, ànd ak yéen vraiment pour gagner fii Kër Massar. Je pense que c'est possible.
Incha Allah.
Mën na nekk.
Nekk na ba pare.